يا أيها الذين آمنوا.
Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, bu ñu mosoo Yàlla ci seytaane, ku ñu jàmm kaso bu yërmande, ñu commencé ñu wax ci Yàlla, Yàlla mi turu Yàlla mi yërëm ñëpp ci àddina di xeewal jullit ñi ci àllaaxira. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, loolu doy nañ sant xeewalam yëpp. Kon di julli ci salmal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem sa waa këram ak saxaabaam yi nga xam ne ñoo tedd te baax te teey, ak képp ku leen rafet, képp ku leen topp ci rafetal ba keroog bis penc. Mbokki jullit yi, yéen nit ñi, ragal leen Yàlla mu kawe mi dëgg-dëgg ragal. Mbokk jaam Yàlla yi, mbokki jullit yi, mboolem borom xam-xam yi mag yi xeet wii, la ko dalee ci saxaaba ya ba ca taabiina ma ñu topp ci saxaaba ya, ba ci ñëw seen gannaaw ñu topp ca taabiina ya ba ilaa yawmina haasa, ñoom ñëpp dëppoo nañ ne gëm Yàlla mi ngi formé woo ñetti bos, ñetti tànk lay taxawee. Gëm Yàlla ñetti tànk lay taxawee. Ba ca njëkk mooy xaqiida boo xam ne mooy pas-pas boo xam ne ci xol lay nekk, ak jëf yoo xam ne cër yi ñoo koy jëfe, ak wax boo xam ne làmmiñ ñoo koy wax. Ñett yooyu bu ci manqué rek imaan du mat, imaan du tudd imaan. Fokk xol bi fas ne Yàlla rek mooy Yàlla, amul jeneen Yàlla duñ koy boolee. Moo yónni yonent yi, te yonent bi ki leen présenté, yonent ki leen présenté mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo indi diine ji nga xam ne moom rek mooy diine ci kaw suuf, fal diine yëpp, lu dul moom du diine. Loolu aqiida boobu fokk xol bi da koy fas, fas bu wér, nga xam ne lu muy sikk sàkk, daf ci azm, daf ciy dogu, mu sax ci xol. Bu paree nag, ponk ñaareel mooy jëfe ko, cër yi jëfe ko, jullit bi cëram yi koy jëfe, mooy takaalifu sariya yi yëpp da nga koy nangu di ko jëfe. Li nga ci mën nga def ko, li nga ci nga def lépp, wala la nga ci mën yëpp nga def ko, tere yi nga bàyyi ko. Kooku mooy jëfe cër yi. Ba mu jëme mooy làmmiñ wi tudd ko. Làmmiñ wi tudd ko nag, baat bi nga xam ne moom la sax mooy tax mooy kalima tawhid, danañ ko wax ci xutba bi, mooy baat bu rëy la. Baat bu rëy la, waaye oyof na ci làmmiñ, waaye dafa rëy. Bu ko xas, bu ko jullit bi waxee xam na ko. Kon jëf yu baax yëpp, moo xam jëf yi wax la, ndax waxit dañ ko compter ci jëf, al qawliya. Waaye ibaada yi, jaamu Yàlla yi, am na yoo xam ne qawliya la, wax la. Ñu ki sikru askar yi ñu def, wax la. Kon moo xam jaamu Yàlla yi wax la wala jaamu Yàlla yi jëf, waxi jëfi yiw yi, moo xam wax la wala jëf la, ab xaaj la ci xaaji liimaan. Munta am liimaan, munta am ci jëf amut. Bépp imaan, gëm Yàlla boo xam ne jëf yu baax yi, imaan la boo xam ne saxut, du loolu duñ ko tuddee imaan. Gëm naa rek te doo jëf, waxu la dëgg. Kon mu ne fekkoon ne imaan nga dëgg la ci moom, dëgg la, kon dana ko jural ay jëf yu baax. Te kon dana ko xoote, dana ko jëme ko ci mu saxoo jëf yu baax yi ak jikko yu tedd ya. Képp koo xam ne yaa ngi setantal téere bi Yàlla bi, mooy Alxuraan, setantal sunu Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam ko, da nga fekk ne dëgg dëgg jëf yu baax yi mi ngi saxu, mi ngi fondation, mi ngi tegu ci kaw pas-pas bu wér. Gëm-gëm ak gëm dëgg daal mooy gëm boo xam ne dafay jural boroom ay jëf yu yiw. Boo gëmee Yàlla, boo gëmee Yàlla rek kay Yàlla, nga wéetal ko ci jaamu gi ngay jaamu, doo ko boole ko kenn. Mooy déggal gi ngay déggal Yàlla, doo ko soo ko boole kenn. Nga wéetal ko ci jaamu gi nga koy jaamu, sellal ko ak topp diineem ji, ñeel ko Yàlla. Loolu moo lay xoote, loolu moo lay xëcc yow jullit bi nga jëm ci jëf yu baax, amalu saalihaat. Yàlla wax ci sooratu Tanzil, mooy lii de ak wasal la, tanzilu kitaab, wàcceeb téere bi fu mu bàyyi ko, ma nga bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy ku xereñ, ko nox ku xereñ ko. Yàlla ñun wàccee nañ ci yow Muhammad téere bi muy Alquran, tur la ci ati tur Alquran, wala mooy téere bi muy Alquran, te dëgg tax Yàlla wàcce. Lu mu wax mu ne ko na nga jaamu sa borom, seetal ko jaamu, na nga jaamu Yàlla ci wéetal ko jaamu, bul bokkaale Yàlla dara, bu ko dendalee lenn. Na nga ko jaamu, wéetal ko jaamu, sellal ko jaamu. Mu ne dëgg-dëgg daal ja ak topp Yàlla, Yàlla ko jagoo moom kese. Loolu la wax ci sourate Zumar ca albayinatu, mu ne digaloo leen ñoom jaam yi Lu may ñu wéetal Yàlla jaamu, wéetal ko moom dong, seetal ko topp moom dong ci diineem ji. Mbir ñuy way jub hunafa mooy diine hanafi, mooy diine jub ji, mooy diine yonent Yàlla Ibrahim. Mu ne ñu nekk ñu jub, diine jub ji ba pare nag ba mu bañ saxal loolu diine jub ji ba ci nekkee nag ponk yi daal di ñëw nag, mu ne wa yuqiimu salaata, ñuy taxawal julli, foog ñuy taxawal julli. Ab jullit ku gëm Yàlla foog nga julli, mu ñu taxawal julli di joxe asaka ci seen alal yi, loolu jëf la. Mu ne loolu de mooy diine ji jub. Diine jub mooy da ngay gëm Yàlla pare di jëf ji bi topp Yàlla yi, yaa am diine jub. Kon bu fekkente ne kon am na diine ji jubut, kon ku ne gëm naa Yàlla te doo topp Yàlla, sa diine jubut. Loolu moo tax mu ne saalika diine ci bay nag. Loolu moo tax ñu gis ne képp koo xam ne moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala ma siira jàngale nañ ko, gàmmukat yi wax nañ ko, 13 at yam nekk Màkka yëpp di woote, xoote wut jëmee ci pour ñu julli, diglewu fa koor, diglewu fa asaka. La fa doon digle mooy fexe ba pas-pas yi nga xam ne moom lu moo yàqu woon mu wéral ko. Ndax fekkoon ñu jaamu ay xel yu bëree bëri ci seen kaaba ga, mu fexe ba leen Yàlla kenn la, moom rek mooy Yàlla, moo ma yónni, ootee ci Alxuraan ba loolu sax seen xol yi mu soog leen teg. Ndax loolu mi ngi mel ni mooy fondation wu diine. Al aqida saa yi mooy fondation wu diine. Mi ngi mel ni ku doon tabax, booy tabax yàkkamti am étage te amoo fondation bu dëgër, da ngay teg ba ngoon mu daal gisoo ko. Moo tax 13 at yëpp yonent ca Makka li muy saxal mooy tawhid rek, fexe ba nit ñi wéetal Yàlla. Bu fekkee fexe ba nit ñi wéetal Yàlla, duñ gam-gam la Yàlla ne lenn, duñ gam-gam la Yàlla kenn, ñoo xam ne Yàlla fa mu nekk moom rek moo fa nekk, kenn du ko fenn. Loolu tax daawaam bi ma ko ubbee ci baatab laa ilaha illallahu, baat bu rëy la. Laa ilaha illallahu baat bu rëy la. Waa Makka ña xamoon la muy firi, moo tax nanguwuñ ko woon a wax. Su fekkoon ne comme niñ ko jàppee ñun ñëpp ci Sénégalais yi noonu la yombee, kon ñu wax ko ci, ñu wax ko buñ ko defee lu leen neex. Waaye laa ilaha illallah fëtt duñ ko wax, ndax laa ilaha illallah baat bi li muy tikki mooy Yàlla rek mooy sama kilifa, moo may digal may def, moo may tere may ba. Keneen leneen lu dul Yàlla bu ma digalee du ma def, mën naa dinay gàntu, bu ma teree du ma teree def. Kon parce que laa ilaaha dafa rëy, bu nekkee ci xolab jaam bi, jaam bi dootu amati genn kilifa gudul Yàlla. Mooy ne innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wal mu'minuuna, day mooy féeteeg Yàlla ak yonent bi ak jullit yi. Kon moom la yonent Yàlla moom ubbee, comme ni nga xam ne mbokkam yi, mbokk yonentam yépp baat boobu lañ ubbee woon, mooy fexe ba nit ñi am tawhiid, sellal ko, sellal Yàlla topp. Baat bi nag li muy firi wax naa la ko, baatam laa ilaaha illa firi mooy ngay dàq lu dul Yàlla. Baat bi ruuj la ak jëmbat, da ngay ruuj ba mu set nga soog a ji. Loo fay ruuj? Da ngay ruuj sa xol bi bokkaale, xeeti bokkaale yépp, jëmbat fa Yàlla mu sax fa moom dong, nga xam ne koy mel dal Yàlla lay gënal lu dul Yàlla kam yonentam. Moo tax nga xam ne da ngay Yàlla moo lay gënal lu dul Yàlla. Kon dàq la lu dul Yàlla, saxal Yàlla ci xolam jaam bi. Su ko defee jaam bi xolam bi day xaju ci Yàlla, mu yaakaar Yàlla, bëgg Yàlla, ragal Yàlla. Yàlla nga ko yaakaar ko def, bëgg ko, ragal ko. Su ko defee nag loolu moo tax yonent bi sax na Màkka, li ma ko waxee woon léegi, farata ci moom julli, farata ci moom woor, farata jóge asaka. Ba mu demee ba loolu saxee nag, ba demee Madina la soo ko indi sariya. Kon mbokki jullit yi, loolu mooy ne iman aqiqa. Yàlla Yàlla def ci dégg def ngeen ñaan, ñaan ci liñ sàkku la ci mbokki jullit yëpp. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne ci mbaaxam ci la yu baax yi matee. Di salmal, di julli salmal ci yonent bi nga xam ne mooy yonentum njub, kooku muy suñu sang Muhammad, mooy borom mu'jizaat yu màgg yi. Ak ñooñam ak saxaabaam yoo xam ne ñoo yor karaama, ak ku leen topp ci rafetal keroog Yàlla taxawal jaam ci péncam Yàlla. Gannaaw loolu, yow jullit bi, ñun ñëpp nañ xam ne leexal sellalal Yàlla dafa am ay jeexital muy def ci xolam, ci jëf jaam, ci xoli jaam. Jaam yi buñ sellalee seen topp ci seen jëf, ñu sellal ko ngir Yàlla, dafa am lu mu leen di jeexital ci àddina ak ci àllaaxira. Àddina bi mooy jëf yooyu ñu jëf dafay des, ñu koy fàttaliku ci àddina, ñu leen tudd tudd bu rafet, bu àllaaxira Yàlla fay leen ko. Moo tax nga gis mel ni yonent Yàlla Ibrahim muy ñaan ne: yow Yàlla, Yàlla nag ma may taggu rafet ci ñu mujj ñi, maanaam sama gannaaw bu fi jógee ko Yàlla ñettali yu baax, ndax ku fi génne àddina rek fokk ñu wax ci yow, benn ñu wax ci yow lu baax wala ñu wax ci yow bu dee lu baax la moom dañ koy biral, bu dee lu bon nag dañ koy yelu, dañ koy yelu. Ñaari ñu def nekk, benn ñu wax ci kaw wala ñu yelu ko rek. Moo tax fii ku fi bindul rek dañ lay yelu. Kon moo tax Ibrahima ne day ñaan Yàlla, Yàlla may ko tagg wu rafet gannaaw. Fii nag ma ne fii nag li ñuy sargalee di màggal di kañ jàmbaar jooju nga xam ne mooy footballeur sénégalais boobu nekk ca France, defe naa France la nekk, xaw ma fu mu nekk sax. Ci jëfam jooju nga xam ne jëfi jullit la, ku gëm Yàlla, ñaa la jëm Yàlla mu nekk ci xol Yàlla rek ngay nangu nekk si kilifa. Ku la mën a sant loo xam ne mooy Yàlla ca baka nekk, da ngay xam ne Yàlla ko gën a foor. Moo tax ba ñëpp say solee maye boobu nga xam ne mooy maye LGBT, te LGBT fii lu dara mooy lu mooy benn religion la bu bees boo xam ne dafa dikk pour contre l'islam, pour ne jàpp ne Yàlla moom dafa juum jëf ñi góor ñi jigéen, ñoom am yëg ne ñoom duñ doon góor duñ doon jigéen, saar la ñu tudd seen bopp, kenn xamul luñ doon. Ñooñu mooy LGBT. Góor jigéen yooyu nag maye bi biñ lay solloo noonu nekkul lu simple, seen aqida la, pas-pas la, waroo ko sol, ndax boo ko solee rek dafay nekk màndargaam kéefër ci yow. Idrissa Gana Gueye nag xam naa ne moom xam na luy lislaam, waaye fekkoon dafa réer lislaam day wax ne sol bi c'est simple simple, mais simple lu noonu, simple ni ko foogee. Gannaaw si wax nga laa ilaha illallah, lépp lu Yàlla sib da nga koy bañ, doo ko sargal, doo ko promouvoir. Moo tax ñu ngi koy sargal bu baax a baax, di ko kañ, di ko ci jëfam jooju nga xam ne moom la def ci kanam saay-saay yooyu, ci kanam kàccoor yu bon yooyu, ci kanam xéefar yu bon yi, ci kanam noonu Yàlla yooyu nga xam ne ñooy noonu lislaam te dëkk France. France nag mooy pays yi gën a bon ci pays tubaab yi, ndax fa la góor jigéen ñi ulee ñaay, ñooy ndeyu góor jigéen. Moo tax France boo doon seet colonialiste yi gën a bon ci colonialiste yi mooy français, ñoo xees ci àddina bi, laxnatullaahi alayhim, yal na Yàlla rëbb leen. Kon français yooyu, Idrissa Gana Gueye, Yàlla Yàlla fayal ñu ko, Yàlla Yàlla sàmm ko, Yàlla Yàlla xaar ko, ndax loolu muy def li nekkul simple de. Te dañuy woote ne liberté la ñuy woote, mais gëmuñu ko, ndax fekkoon dañuy woote kon duñ ci forcé kenn, dina solo ku la gënu dina ko def loo. Tey Alquran wax na ko yàgg, walan tarda anka wala nasara millatahum. Tubaab moom bu kontaanee ci yow rek, yow jullit, xoolal sa islam. Tubaab chrétien yi, nasaraan yi nekk tugal, surtout français yi, jullit buñ takkal médaille ne gëm kontaan nañ ci yow, kooku war naa xool fii nasaraan war nañ ko xool. Yàlla alquran loolu la wax, te alquran moom la wax dëgg la, duñ kontaan ci yow yëpp mukk, fekk toppoo seen diine, bàyyi sa diine. Kon Idrissa Gana Gueye, waaw góor, su elante woon sóori Sénégal yëpp def ni yow, ñu blanc jullit ñëpp lànk ne duñ sol maillot yooyu, ñu wàccee ko, ndax football taxu nga doon góor jigéen. Kon loolu nag dafa araam sol maillot yooyu. Dégg naa sax yenn Sénégalais yi wax naan man na ko sol pour ñoom dara, ñoo xamuñ diine, dafa araam. Moo ko takk sunaar yam, takk sunaar. Gis nga ab jullit sañ ta takk croix yooyu labbe yi takk, boo ko takkee du toxi, waaye màndargam kéefër la ci yow. Kon loolu aqida la, waroo ko takk. Maillot bi ba am mandarga bépp couleur boo xam ne dafa am mandargam arc-en-ciel, mooy maanaam nga LGBT, dafa xaraam ci jullit mu sol ko. Loolu ngeen xam ko tey. Xam ne détail ya du fa xaj, waaye fu ma la dinaa la wax dalil ci alquran ak sunna moom leer nañ. Kon loolu moo ci nekk. Moom li mu def jaamu Yàlla la, te am na ci sëg jëlee tubaab yi toog nañ ko sonn, waaye ci Yàlla dana ko fay, Yàlla Yàlla sàmm ko te aar ko. Te it Yàlla ñu ko lu gën nag li ñàkkee li ko def la. Kon ndax ñooñu ay yàqkat lañ, bëgguñoo defar àddina bi. Yàlla Yàlla fay ko sàmm ko. Mu ne ay jëf lañ yoo xam ne nag ñoom jëf nañ ko, sellal ko ngir Yàlla. Te loo jëf nag te Yàlla tax nga jëf ko, sellal ko Yàlla, Yàlla dana la fay, Yàlla dana la fay, dina la ci yool yomal xiyaam. Ndax ñi sellal ngir Yàlla, Yàlla daf leen di fay. Yàlla ko digge te da koy def. Ñi nga xam ne dañoo jub kocc ci topp Yàlla, Ñooñu Yàlla moo wax ci Yàlla ni maa leen fay. Yàlla indi mi ne laa joo xam ne ci anam ak infaax dundale na ko. Mu ne ñun jox nañ leen, sarax nañ leen, jox nañ leen ñam li wajhi llaahi, ngir jëm Yàlla. Bëgguñ ci ñoom fay, bëgguñu sant ñu, bëgguñu ku ñu wax merci, bëgguñ ci la ñuy fay. Kuy topp Yàlla loolu ngay def, da ngay def li ngay def na ko def ngir Yàlla, bu ci sot ku la sant ak ku la ci mere ak ku la ci fay. Ndax fay leen moom wax ma xam ne du yomb. Kon ñu ne tax ñu def ko ñoom, ñu ne ñun ne dañoo rek tax ñu def jëf ji de, dañoo ragal bés, dañoo ragal suñ borom bés boo xam ne bés bu jafe la, bés bu dansé la, bu jafe la. Yàlla bañ ko defee nag seen borom fegal leen xëy bés booba de. Parce que Idrissa Gana Gueye gëm àllaaxira ma itteel, Yàlla na ko fegal xayu àllaaxira insha Allah. Ndax bu ko fi defoo ne sol may ba kontaan la tubaab yi, Yàlla da koy mere. Boo liggéey balaa ëllëg dafay faatu, ay bokkam yëpp ko Yàlla ne waa ji doon dimbali góor jigéen Yàlla ñun ñu ngi ñibbi. Loolu il faut nga wax mu ne ko ko def nag ngir ragal bés boobu, ndax bés boobu ñun ñëpp ko war a ragal. Bés boo xam ne bés bu njëkk la, bés bu jafe la, Yàlla ma fegal ko xay bés booba leen, jox ko nag mbégte ak naataange, fanaa ko ma fay leen nag ngir nañ muñoon, Yàlla ma fay leen ngir sama sa nañ muñoon ba li ñëpp bokkuñu ba ko ma fay leen aljanna joo xam ne ak say ci insaan ko. Yow sama mbokk jullit mi, na nga xam ne ñu ñëpp nañ xam ne sell gëm Yàlla dafay tere jaam bi mooy Yàlla. Ndax saa yu jaam bi buggee def benn bakkaar dafay fàttaliku bés ba muy taxaw ci kanam boromam, moom dong Yàlla dong, dem du am intermédiaire fa nekk, avocat fa nekk. Su ko defee mu fàttaliku ni Yàlla li muy def Yàlla xam na ko, Yàlla xam na li ngeen jëf. Mu daal di wax ca laaja ne koo xam ne dangaa ragal taxaw sa taxaw ba ngay taxaw sa kanam borom, moo tax nga tere sa bànneex bakkan bi lu bëgg bànneex bakkan, mu ne kooku day aljanna lay am, dafay sax fa innal jannata yéen moom kooku aljanna lay sax. Koo xam ne taxaw nga ragal nga ba nga xel taxaw ba ngay taxaw sa kanam borom, moo tax nga tere sa bakkan bi bànneex bakkan lu baax ci moom, neex ci yombal ci moom, mu ne loolu bu ko defee bu ko defee Yàlla dina fay aljanna joo xam ne fay sax. Yéen mbokki jullit yi, jikko yu tedd yi xaaj la ci gëm Yàlla. Jullit bi diineem moo koy xoo ci wépp yiw, lépp baax bu nekk jëm na ko ci comme gëm Yàlla ko. Moo koy sori it lépp loo xam ne rësila la, maanaam lépp loo xam ne ak suufee la, ak manki la, ak ñàkk fulla la. Xanaa du ngeen dégg wax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na mandargaam naafeq ñett la, du ñeent, mandargaam naafeq mu ne ñetti jikko yii ku ngeen ko gis mu amee ci benn, na ko leer ne borom jikko ja ak yéen ñi koy gis xam ne ne waa ji am na benn jikko, jikkoy naafeq yi, fekk maa ngi koy bàyyi. Bu boole yëpp nag nekk naafeq bu taxaw di dox. Mu ne benn ba njëkk mooy ne naafeq mandargaam ñett ñett rek la, yomb takk, jëfandikoo takk, takk leen ko ñëpp. Mu ne ban ban? Mu ne saa yoo waxtaanee fen, fen rek, nga xam ne grand place bu mu jub ñu ne waa jaa nga ne de, moo fi daa xam meew. Day naan day meew rek. Ah, meew moo xam ne doo ko naan. Kon moo ñenn ñi sax ne naar lañ ci biir bi, xam naa yëpp nañ naar. Su ko defee loolu moo ci nekk. Koo xam ne foo waxee ne fen nga fay def, benn jikkoom naafeq la. Ñaareel ba, isaa wa'ada axlafa, boo diggee doo ko def, loo diggee doo ko def, boo diggee faussé ko, boo joxe rendez-vous faussé, loo diggee boo ne danaa la jox doo jël, boo ne danaa ñëw doo ñëw, boo ne du ma ñëw da ngay ñëw, loo wax daal doo ko def. Xeet la ci fen rek, mooy faussé rendez-vous xeet la ci fen. Maanaam boo diggee doo ko def, boo def. Wa izaa tumina xaana, saa yoo ko xóoloo mu xuruj la, boo ko xóoloo dénk ko sa alal wala nga lebal ko, mu leb mu ne ko tuy te di la xool. Boo ko waxee secret mu siiwal ko ci dëkk bi. Kon izaa tumina xaana, boo ko xóoloo mu xuruj la. Ñetti jikko yooyu yonent nee na mooy jikko yi naafeq. Mu ne ñetti jikko yooyu nag bu nekk ci yow, yonent ne naafeq nga def, donte yaa ngi jullee ko xoor, terew la taxu laa nekk ci naafeq. Mu ne wa in sala wa saama, donte mi ngi jullee ko xoor ak nit ñi sax naafeq la, donte mi ngi jullee ko xoor naan man jullit la sax naafeq la. Kon ñetti jikko yi ñëpp ko war a moytandiku di wax mag, mag du fen, mag ko waroo sax du sa fen, yaa fenoon daaw fii, mag mu ko rusul. Ah, ngeen baal ma nag, suñu mbokk politiciens yi dañu bañu ko rusuñ loolu, Yàlla Yàlla yërëm. Kon loolu moo fi nekk. Lislaam dëgg-dëgg daal, gëm Yàlla bu dëgg mooy ki nga xam ne dafay xoddu jaam bi jikko yu rafet yu tedd. Jaam bi dana la may jikko yu dëggu, jaam ay jikko jokk mbokk, am kóllëre, mën a leeral lu muy wax, lu leer lay wax.
Leeral di laaxe biir, laa biir ku mën laa laaxe biir, te dafay joxe ay njëkk ak i teraanga, di dimbale ku mën a dimbale, xamee jikko yi kowe. Loolu mooy mandargaam, loolu mooy melokaanu jullit bu gëm Yàlla. Nga xam ne ci la ko diine daa ilayha diinul islam. Loolu le mooy jikko yi nga xam ne ci la diine islam di xoote. Yàlla dëgg, Yàlla wax na dëgg ba mu mel ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi soppeem bi ne na ko wa innaka la ala xuluqin azimin, wallahi yow yaa ngi ci kaw jikko ju tedd ju mag, ndax yonent bi yooyu yëpp mbiru ko woon, loolu la wax dëgg. Dafa daa wax ne arraa'i laa yukazzibu ahlahu, mu ne njiit war ta fenal ñëm jiite, njiit war ta fenal ñëm jiite. Yonent wax na ko tey. Kon Aïchatu, ndey Aïcha radiyallahu anha, ko yéen jikko yéen, mu ne jikko yonent bi moo di alquran. Alquran ju doon dox la, daf daan digal, daf daan jëfe digale alquran yi, di bàyyi yem tere. Jikko am yaru alquran, jikko alquran ci jikko yonent bi nag ñu nga tabax ci xaqida boo xam ne bu wér la dëgg-dëgg. Kon ñu jeexalee ci xutba bi di fàttali suñu bopp, mbokk jullit yëpp, ne leen mbooloo mi ñuy tuddee association islamique, mooy mbootaay ilimaan yi ak xutba ku waaraatekat yi ci Sénégal, te imam Dame Ndiaye jiite lañ. Am nañ benn bànqaas boo xam ne moo nekk Kaolack, seen faro bi nekk Kaolack. Dañoo war a visiter si siyaare ji fii ci jàkka ji ñu nekk dimanche jii di ñëw le 22 ci ngoon 5 heures. Ñu ngi ci invité suñu mbokk ci dëkkandoo yëpp, waa Jalañ yëpp, waa jumaa yëpp. Boo Yàlla mën ko tax dañ fi dikka, dañu waxtaan waxtaan yu am solo. Su ko defee wax leen lan mooy ligue bi ak li tax a jóg ak lan mooy rôle ilimaan ci ab jàkka ci kaw suuf. Kon ñu ngi ci invité ñëpp, incha Allah, dimanche le 22 la. Sëñ bi ne mi ngi koy yëgalee ñëpp le 22 5 heures ci ngoon, gannaaw julli tàkkusaan lay doon. Ñu ngi ci woo ñëpp di wax ne allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala diinika, allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala al-iman, allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala taati, allah sid ya raqib kulla khayrin fina wa kulla aybin waarihi fina, la anta man a'dadtahu min ahli al-fadl naja min sufli ij'al ubaydaka da'ifa zalimina wa anta khayru rahimin. Matin matin samlana wal muslimin wala tuhawwinna li aydi al-alamin bitaji ta'limin wa ilmin wal amal fatabi'u. Subhana rabbika rabbil izzati.
Adiyaay baay Papa Ñas, waaye ñoo leen ñu dem jëlee Ñaseen.